Allahu akbar, Allahu
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
Ilaha illa Allah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo bind lépp lu fi nekk te ni mu ko bind rafet, mu def rafet muy ñetteelu ponk, muy gëm Yàlla ak lislaam ak rafetal. Rafet nag mooy secret bi nga xamee ni moo tiyee àddina bi. Su doomu aadama di dund ci jàmm, sàmmoonteeg lu rafet a tax. Rafetal ci jëf ak ci wax mooy protéger penc mi, mooy tax dundinu penc mi neex. Wax lu rafet ak def lu rafet, suñ ci tegee màndute, mooy yoon wi nga xam ni mooy tax suqali ko am ci société bi, ci wàllu mbokk gi, ci wàllu dëkkandoo yi, ci wàllu ñi nga bokkal diine, ci ñi nga bokkalul diine. Def lu rafet ci wax ak ci jëf mooy yoon wi nga xamee ni mooy rocci ci xolu doomu aadama yi mbañeel ak cibeel ak nooneel ak ñaaw njort ak ñàkk déggoo. Wax lu rafet ak jëf ko ci wàllu jaamu Yàlla mooy tax boroom du mënati mooy Yàlla, ndax day rus a def lu ñaaw diggante ak boroomam. Wax lu rafet ak def lu rafet ci jaamu Yàlla, ni ko doomu aadama mën a amee mooy moo xam ni Yàlla ci boppam mi ngi koy gis ci su làqoo ak su feeñee, te lépp lu mu def Yàlla subhaanahu wa taala dina ko ci réglé. Ki nga xame ni dafa tànn wax ju rafet ak jëf ju rafet di ko doxe digganteem ak doomu aadama yi, Yàlla subhaanahu wa taala daf koy may xol bu yaatu, dafay ubbi dënnam mu mun a muñ, am tagg wu rafet. Wax lu rafet ak jëf lu rafet jëme ko ci doomu aadama yi dinay far, dinay fay safaray keñaan ak beew ak lor, ngir mën a mucc ci koo xam ni daf lay iñaane wala mu lay jaay mbeew wala mu lay dëkk di la lor. Soo bëggee mucc ci moom, tànnal def lu rafet ak wax lu rafet, def ko ci diggante ak moom. Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu wax ne ci suuratu Fussilat ci 34 aaya, Yàlla subhaanahu wa taala ni wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, ñaari ngi nii di xeex, muy def lu rafet ak def lu ñaaw. Yàlla subhaanahu wa taala nee na idfa billati hiya ahsan, tànnal wax ak jëf ju rafet ci ki nga xam ne mi ngi tànn wax ak jëf ju ñaaw ci yow. Fa iza lazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Nee na xeex bi fu muy mujj mooy dafa nekkoon sa noonu, waaye kersa dina ko jàpp ba mujj a nekk sa soppe bi la gën a sopp. Waaye wa maa yulaqaaha illa lazina sabaru, kooku yomb muñkat moo ko mun a am. Wa maa yulaqaaha illa zu hazin azim, ku Yàlla may cër.
Moo mën a fay ku lay def lu ñaaw nga def ko lu rafet, ku lay wax lu ñaaw nga wax ko lu rafet. Ki nga xam ne daf lay kiñaane nga tànqam lu ko, Yàlla subhanahu wa taala nee na muñ rekk mën a maye loolu ak ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala. Kon liñ ciy déggee ci aaya boobu moo di ndekete wax lu rafet ak def lu rafet ci ki nga xam ne moom nga dëkkal wala nga bokk ak moom day fay safaraw kañaanam ci yow, dina wàññi mbeewam ci sa kanam, dina tax mu bàyyi lor gi mu la doon lor, dina tax noonu gi mu la noonu woon mu génn ci. Su ko defee ki nga xamee ni dafa tànn def lu rafet ak di wax lu rafet, Yàlla subhanahu wa taala nee na rafetal googu ci laa koy def muy suma soppe di suma xarit, te man du ma mbugal, du ma lakk suma xarit. Ki nga xam ne dafay def lu rafet di ko wax di ko jëf, Yàlla subhanahu wa taala nee na dinaa ko xëcc ba mu jege ma, ma def ko muy suma jaam boo xam ni jaam bu sellal la. Ki nga xam ne dafa tànn di wax lu rafet di def lu rafet, Yàlla subhanahu wa taala nee na dafay ànd ak man, dinaa ko may ci cëram samay cër, dina nekk làmmiñam, dinaa nekk làmmiñam su waxee man maa wax, dinaa nekk ay cëram su jëfee man maa jëf. Ku ko bëgg a toog, ku ko bëgg a gaañ, man lay song xeex. Loolu am na solo. Képp koo xam ni Yàlla subhanahu wa taala nee na tànn na la nga ànd ak moom, kooku luy wàññee ko ci tuyaabam dootu amati, wàllu ku beew ku koy mën a lor dootu amati. Ci kaw lii yépp nag nga xam ne moom lañuy wax ci wàllu solo goo xam ni wax lu rafet ak def lu rafet daf koy jëriñ. Liñ ciy déggee mooy kon wax ju rafet ak jëf ju rafet su ko doomu aadama yi sàmmontee, individu yépp dinañ baax, maanaam nit ku nekk dina sangu ci géeju rafetal, société bi tam ñu sang ko ci rafetal, dundin bi neex, àndandoo bi neex. Yàlla subhanahu wa taala moo tax emul ci wax ñu soloy def lu rafet ak wax lu rafet, waaye daf ñu ko digal. Soo demee ci suratu Baqara ci fan 83eelu aaya ak 3, Yàlla subhanahu wa taala maa ngi koy wax naan wa qulu linnaasi xusnan, wa qulu linnaasi xusnan. Maa ngi leen di ñaan yéen jullit ñi, képp ku jàkkaarloo teg moromu nitam ngay wax ak moom, na seet ni mu gën a rafete mu wax ko ak moom, mu seet ni mu gën a jëf rafete mu jëf ko ak moom. Nee na dee leen wax ak ci nit ñi lu rafet, dee leen wax ci nit ñi lu rafet, rafetal leen seen kàddu. Lii Yàlla subhanahu wa taala bi ñu ko commencé ñaan pour ñu rafetal suñ kàddu ci suñ digganteeg suñu mbokk, suñ digganteeg jàmbur yi, suñ digganteeg ñu bokkal diine, suñ digganteeg ñu bokkul diine, ba ko Yàlla subhanahu wa taala wax jigéen ñi jullit ñi léegi toll wàcce ko ci yonent bi toll ci 1400 at. Nga gis ni dafa mel ni ñun ñu ngi doog a egsi ci foo xam ne war nañ ko jàngate. Te su fekkee xool nañ réseaux sociaux yi, macha Allah, saagante yi fi am, xastante yi fi am, bàyyi di tontonteeg doom, doom di tontonteeg bàyyi, politicien bi di xas moromam, ba loolu ci boppam dafa am lu ñuy wan. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ni wa qulu linnaasi husnan. Su ngeen bëggee jàmm ci seen biir, bëgg a jàmm ci seen société, bëgg jàmm ci seen famille, tànn leen liñ tuddee def lu rafet ak wax lu rafet mu nekk seen gànnaay. Yàlla subhanahu wa taala nee na taar ak rafet lu rafet nee na tur la ci turu àjjana yi. Mu ne xanaa bëgg leen dugg àjjana. Lii mi ngi ko wax ci suufu Kahfi ci ñaareelu aaya. Yàlla subhanahu wa taala ni way bashiral muminina allazina ya'maluna salihat anna lahum ajran xasana. Nee na wa taggal ma te nga bégal, yu bashir te nga bégal al muminina jullit ñi. Yonent bi waxal ma kàddu gi jullit ñi ndax ñu kontaan. Yonent bi ni ko lu may wax? Mu ne allazina ya'maluna salihat, ñi nga xam ne lu baax rek ñu xam, lu sell lu rafet, anna lahum ajran xasana, dinañ am ajr xasan. Ajr xasan mooy yool boo xam ne si egsi mu kii te mooy ajjana, mooy su ñëwee dinañ am ajr xasan. Ajr xasan mooy ajjana. Képp koo xam ne jël na jikko wax lu rafet ak def lu rafet sa digganteeg sa bopp, sa digganteeg sa morom, sa digganteeg sa borom, sa digganteeg say société, nga tànn ko ba dee ak moom, Yàlla subhanahu wa taala nee na kenn mënu laa tere dugg àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla dugal. Ñu xam nag ni suñ ne wax ju rafet ak jëf ju rafet emul rek ci wax ak jëf, waaye gis nga liñ tuddee wér gu yaram, kooku taar la ci taaru àddina yi. Kon dee leen koy ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Liñ tuddee noppi ci ayibu jàmbur, nga gis loo xam ne ayib la, nga yar sa bakkan, yar sa kii ba nëbbal ko ko, bañ ko tudd sa làmmiñ, kooku taar la ci taaru àddina yi. Nga gis koo xam ni dafa def loo xam ni kersa la, nga bañ ko ko siiwalal, nga nëbbale ko ko ba mu jàll, nga mel ni gisoo ko, mel ni déggoo ko, mel ni xamoo ko, kooku taar la ci taaru àddina yi. Moo tax lu ëpp li gën ci li doomu aadama di ñaan mooy mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ko taaru àddina ak taaru àllaaxira. Yi ñu wax noonu mooy taaru àddina, àjjana mooy taaru àllaaxira. Moo tax di tax koo ñaanu rabbana atina fi dunya xasana am na solo. Su ko defee, su fekkee jàll nañ nag, xëy na foofu ngeen may ñu ñu fëgg kolosu musiba ngir maanaam corriger lu fi am. Ñu dóor kolos boo xam ni neexul a dégg waaye mënul ñàkk ndax corriger. Kolos bi ñuy dóor mooy démboo njaay suñuy papa yi, suñu maam yi, suñu nijaay yi, li ñu xamoon ci ñoom moo di lu ñaaw daanañ koon dégg, daanañ koon gis. Amoon nañ ay pénc, fa lañ dañ daan péncoo li nar a ñaaw. Amoon nañ ay jàkka, dañ doon waxtaane ci jàkka ja li nar a ñaaw. Amoon nañ ay mbootaay yoo xam ne ñoom ñoo ko seqoon, dañ ko daan waxtaane. Loolu moo amoon démb. Ñu ngi miinoon ci génne lu ñaaw ci wax ak ci jëf jigéen ñi ak xale yu ndaw yi. Mais nag tey li nga xam ne moom lañ gis tey mooy bomb bi ñu tuddee wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw, mi ngi éclaté ci gémmiñu ñoo xam ni kenn xaaru ko woon ci ñoom. Mosuñ xaar ci ku tolloog sa moromu baay wala mu tolloog sa moromu maam wala mu tolloog sa moromu papa muy njëkk a yëkkati bomb musiba ci wax ak ci jëf di ko sànni moromam, wax ma la di ko sànni doomam, doom ja di tontu. Kooku lu bees la. Léegi ñi fekk ñi nga xam ni ñoom ñooy éclaté bomb wax lu ñaaw jëf lu ñaaw mooy ñi nga xamee ni dañ leen miinu wuñ leen ko woon. Mooy ñoo xam ni siiw nañ, nga xam ni dem nañ ba nga xam ni réputation bi ñu am ñëpp dañ leen respecté woon, kàddu gu ñaaw tax ñëpp xeeb leen, muy feeñ ci seeni wax, nga xam ni seen doomu aadama ñi leen respecté woon jéggi woon na dayoo, ñu fekk leen ñoom ñooy ñaawoo léegi. Su fekkoon amoon na foofu sax muy jàmm, waaye dafa tarxiis ba ci ilimaanu jàkka yi, ustaas, sëriñ yi, kër diine yi. Dañoo gis ni fi mu nekk su fekkee sëriñ si ak ilimaan yi ak ustaas ak boroom xam-xamu diine yi ñoom seen bopp ñoo préféré di jël lu ñaaw di ko set seeni moroom, di xëccoo ba reyante am ci, di xëccoo ba kaso am ci, di xëccoo ba tongo am ci. Su fekkee sëriñ saa koy def, ustaas yi di ko def, ilimaan yi di ko def, kon su boobaa foog ñu laaj fu nit ñi jëm, kan mooy àtteeti? Ñoom ñi waroon a àtte, waroon a dëfal, waroon na suy ndox mu sedd, moom lañ yaakaaroon. Ñoom ci seen bopp ñu wëlbatiku di xaañante ci ay kàddu yu ñaaw, di xaañante ci ay jëf yu ñaaw, di dem ba ci tribunal yi, di dem ba ci police yi, di dem ba ci famille bu tas. Question bi jaaxal na ñëpp mooy kan mooy àtteeti? Kan mooy àtteeti? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul. Nee na su ngeen jaaxlee du ñàkk moos bis dina ñëw, ñi ngeen yaakaaroon di ay kilifa, ñi ngeen yaakaaroon di ay ilimaan, ñi ngeen yaakaaroon di ay ustaas nga xam ne ñoo doon températiser mbir mi, nañ dem ba tolloog yéen ci jikko, tolloog yéen ci jëfin. Su boobaa nag dellu leen ci alquranul karim, déglu lan la Yàlla waxoon, déglu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam lan la waxoon.
Suñ dégloo Alquran, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci saa bi ñu tuddee Isra, ci juróom-ñeenteelu aaya ba, Yàlla subhanahu wa taala ne: inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminin allasina ya'maluna salihat anna lahum ajran kabira. Yàlla subhanahu wa taala ci saar bi ñu tuddee Isra, ci neuvième verset, Yàlla neen: inna haza alquran, gis nga alquran ji, yahdi lillati hiya aqwam, moom rek moo am yoon woo xam ne du mës a déraper, mooy orienté ku bugg a orienté wu na dellusiwaat. Soo gisul loo xam, delluwaatal ci alquran, déglu alquran. Wa yubashiru muminin, Yàlla subhanahu wa taala nee na wa dina bégal moom alquran, wa yubashir, dina bégal alquran al muminina, ñi gëm Yàlla, allazina ya'maluna saalihaat, mooy ñi nga xam ne lu bon duñ ci mës a dugg, duñ def lu bon, duñ wax lu bon, duñ jege lu bon. Yàlla subhanahu wa taala ni anna lahum ajran kabiran, ñooñu laa dencal benn récompense boo xam ne su ñëwee àllaaxira kenn du ko rek. Kon alquran fokk nañ ci jël siwaat jàngaat, néewal lu ñuy déglu doomu aadama yi, bëri lu ñuy jàng alquran di ko seetantal, parce que foofu lañ toll jamonoy alquran, sinon di gëgg la. Su ko defee, loolu mooy loo xam ne kon moom la alquran ñëw pour wan ñu ko, wan ñu ni su fekkee delluwuñ ci alquranul karim, ndax jullit ñëpp benn lañ, jullit ñëpp benn lañ, ñu ngi leen di at, ñoo bokk fi ñu leen di àttee. Julli jot na, penk la ñuy jublu, faatiha la ñuy tareeg saar. Weeru koor ñëw na, dañoo war a dem, dañoo war a oor. Azaka jot na, dañu dem. Su ko defee, bis boo xamee ni nag dogal Yàlla bi egsi na, kenn ku nekk ak bàmmeelam. Loo gëm-gëm sa sëriñ, bis bi ñu lay suul du yëg ni faatu nga. Suñ la muuroon, muur keneen ci wetam, oo la, oo ko ne ko diw de faatu na, fii ak waxuñ ko ni diw faatu na, du yëg ni faatu na. Su ne bu leen ko suul ba ma ñëw, su ñëwee ñu muur ko, muur keneen ci wetam, fii ak ubbiwuñ ni ko diw mii mooy sa taalibe bi, du ko xam. Dama ne ku la réeree noonu ci àddina, su fekkee bu nga jël say mbir rek ni lu ma def baax na, ëllëg moom moo may sauvé, mbaa dina la xàmmee keroog. Ku la mënul xàmmee fi ci àddina, ànd ak xelam, ànd ak sago, benn sër bu tuuti rek muur la, mënatu laa xàmme. Li muy bëri bëri xam-xam, fii ak neewuñ ko diw dee na, du yëg ne diw dee na. Kooku kon li muy tegtale mooy daf lay orienté, xamal ni sa digganteeg sa sëriñ, sa digganteeg sa ustaas, sa digganteeg sa amir, moo xam yow fi ngay adressé wu, li ngeen seq mooy déglu ko mu waxal la yoonu Yàlla nan lañ ci def ba sauvé ëllëg. Waaye nekkul loo xam ne dañ ne topp ko, jël seen mbir jox ko, ëllëg moo lay sauvé. Képp ku gëm loolu mën na am nga trompé, ndax la nga fay fekk Yàlla rek moo ko xam. Kon lii incha Allah mën naa nekk ko ba tey, ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.